Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Ñu ngi amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaan ñi nga xamante ne ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñi nga xamante ne ñoo la caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen fa Yàlla génne bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee. Nee na leen fépp champion nekk rek dinañ fa dugg jëli ko, waxtaan ak moom. Waaye tey nag yaakaar naa ni ñu ngi ci dëkkub Lébu, jël si kenn ci xale yi koo xam ne macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xam ne yaakaar naa ni génnee ko ci làmb du yomb, ndax yaakaar naa ku def 16 combats, 12 victoires, làmb reconnaître na la, bokk nga ci làmb. Moom lañ seet si tey, muy xale bi ñuy wax Xeeru Ngor numéro 2. Mu war a bëre nag incha Allah le 15 octobre digganteem ak xale bi ñu naan Mbaye Tine numéro 2. Cey bi combat moo tax tey ñu jël si xale bi, fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu, ci carrière am. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo, nuyu mbokk internet yu Baol TV, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Xeer, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay. Ginnaaw auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, wax jërëjëfee Baay Ñas, jërëjëfee Baay Ñas, jërëjëfee Baay Ñas. Di nuyu àdduna yëpp, waaw, di ndokkeel taalibe Baay yëpp, ndokkeel Tiijaan yëpp, ndokkeel murit yëpp, jullit yëpp, waaw, ci gàmmu gi ak màggal gi ñu jugee. Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Xeeru Ngor rek. Sama fans yi, taalibe Baay yi nekk si TikTok bi, maa leen di bëggee bu baax a baax. Yee di bëggee waa Ngor gi nga xamante ne fii laa yeewoo, fii laa dëkk. Waaw, di siyaar ñëpp, waaw, di tàllal samay loxo ñëpp tamit.
Waaw, dégg ngeen noonu, champion bi nuyoo na. Bu ko defee ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Yaakaar naa ni Xeer, saison bi tëjoon na, gars yi nekk ci vacances, waaye yaakaar naa ni Xeer moom talul vacances.
Non, ñun ay baykat lañ, duñ gëj tool. Mënuñoo sax vacances, xamuñu sax nu ñuy vacances. Yàlla xam na ko.
Mais ba saison bi tëjee, say séance d'entraînement na nga ko doon tëralee?
Ni ma doon entraîner rek laa doon continuer di entraîner. Ni ma daan entraîner laay continuer entraîner. Damay xëy dem salle, ngoon ma dem géej. Waaw, aw ma lu ma ciy teggi parce que dafa am lu ma soxla, waaw, am ñu ma yaakaar, donc kuñ dul xaar doo xaare, waaw.
Ñu leen di fàttali xale bi moo fi mujjee bëreeg xale bi ñu naan Koña numéro 2 bu Colobane, daan ko. Waaye nag mi ngi jub ci bis boo xam ni dajeeg xale bu doy waar, xale bi ñu naan Mbaye Tine numéro 2, borom 16 combats yi. Ñoom ñaar day ay naataangoo lañ, daanaka ñoo tolloo ay combat. Yaakaar naa bi mooy 17e combat wu Xeeru Ngor. Nga dugg ci xale bi, la moo dugal ci ki nga xamante ne mooy Mbaye Tine?
Non, Mbaye Tine ñàkk adversaire moom ma dugal ci moom sax. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, parce que amoon naa ay yeneen mbër yoo xamante ne ñoom laa gënoon bëgg a bëreel. Mais xam nga tamit comme li ñuy wax rek, làmb booy bëree mbër nga, mais boo bëreewul nekkatoo mbër. Waaw, léegi ñi nga xamante ne ñoom laa bëggoon a bëreel, ñi si ëpp kuñ si woo nangam ak nangam da ngay bañ te doo ko teg fenn. Waaw, te tamit man su ma toogee bëreew ma, man maay perte rek, parce que man maa yaakaar làmb, mu nekk xale. Waaw, mu nekk suma liggéey, suñ ma ko proposé mu doon loo xamante ne lu war a mën a nekk la, dama koy jël bëreeg moom rek. Waaw, après su jàllee jàll na.
Su ma la déggee mooy Mbaye Tine da nga ko may sens.
Non, mën naa am mayu ma ko sens, mais wax dëgg na Yàlla, turu làmb maa ko ëpp. Maa ko ëpp turu làmb, maa ko ëpp coowu làmb.
Yaa ko ëpp coowu làmb.
Mënoon naa am lu ko gën. Waaw.
Waaw, ñu gis keroog seen jàkkaarloo yéen ñaar, nga wax jox ko loxo ne ko jërëjëf ci jël bi nga jël sama avance. Foofu noonu mel ni nawloo woo mbër.
Non, bien sûr, parce que tamit xam nga tey bu fekkente ne dañ lay wutal adversaire muy të, ku jël sa avance kooku da nga ko war a sant gërëm ko, parce que am na ñeneen ñu njëkk a woo ñu dul moom dañoo bañ. Waaye léegi ku nangu koy nangu jël na cëru bañ, kooku dañ koy sant gërëm ko, parce que mënoon naa bañ comme ni ñeneen ñi bañee, parce que ñi bañ ñëpp teguñu ko si benn argument boo xamante ne tey lu leer na, xam nga. Donc tamit ñoom bu nangoo dañ koy sant rek gërëm ko. Waaw, xam ne tamit waaw bés la rek, am na bés.
Bu nangoo dañ koy sant gërëm ko. Yaakaar naa ne Mbaye Tine tam tëbul tëb rek dugg ci Xeeru Ngor. Mbaye Tine am na lu mu gis, am na lu mu yaakaar ba tax mu dugg ci yow. Te combat bi dama gis ni Xeeru Ngor dafa mel ni ku oyofal combat bi, mel ni ku xeeb ki nga xamante ne mooy Mbaye Tine numéro 2.
Mukk si àdduna, Yàlla na bu ma Yàlla na too loolu sax, man du ma xeeb doomu aadama, xalaatuma loolu sax.
Mais am na loo yaakaar wala lu la dey? Parce que keroog yéen ñaar gis naa nga waat ni da nga koy daan, da nga koy duma.
Non, waatu ma ne dama koy daan, moom moo waat si Yàlla ne damay daan. Ma ne ko bàyyil di waat, parce que làmb la ñuy def, te li ngay waat nii nii bu làmb ji jàllee dañ koy wane waat, nit ñi dañ koy seetaanaat. Xam nga nit ku ne sañ ngaa taxaw ne maay daan nag, mais taxaw di waat si Yàlla ne maay daan, man du ma def loolu. Moom moo ko def, ma di ko redressé ne ko booy bàyyil loolu, mais bàyyiwul. Mais xam nga rek ñun moom am na loo xam te ne duñ si nekk sax di si débat. Moom li mu yaakaar amaana moom la gëm ba tax mu wax loolu, mais ñun am na leneen lu ñu yaakaar ñun tamit, waaw.
Am na lu ngeen leneen lu ngeen yaakaar ci lan? Foo ko teg combat bi, ci entraînement wala ci lan?
Non, ci entraînement, ci doole, ci entraînement, ci doole lañ ko teg ak suñu xam-xam, foofu lañ ko teg.
Ñu gis ni Mbaye Tine bokk na ci xale yi nga xam ne dafa dangereux. Mbaye Tine ku ko xam-xam ne xale bu dangereux. Gis nañ combat am bu mujj digganteem ak Boo Yëmbal ni mu demee.
Yaakaar naan Mbaye Tine xeex moom kenn waxatu ko ci. Xeeru Ngor taxaw ne ko dama lay dóor nga daanu.
Non, Mbaye Tine moom wax dëgg ne Yàlla xeex moom buñ koy wax xanaa ñi ma xamul man wala ñi ma siivrul. Man moom adversaire yi ma mës a bëreel yëpp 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 du début à la fin ñëpp a xeex.
Mais da nga koy dóor mu daanu bi lu dëggu la ci yow wala?
Lu ma gëm la. Lu ma gëm la te aw ma lu ma ci yox yoxi wala nangam. Su dëggalee boppam su ma ko dóoree day tëdd.
Bu dëggalee boppam boo ko dóoree mu tëdd.
Loolu laa gëm man.
Mais xeer fan la teg combat bi? Yow da nga ko oyofal comme li ma la wax sànq. Combat bi tegoo ko fenn de.
Non, Yàlla xam na ne ak yonentam du ma mës a oyofal làmb. Mais nit ki da ngay gëm sa bopp. Boo gëmul sa bopp ku lay gëm? Maa gëm sama bopp, gëm ne kii li ma liggéey du pour moom, gëm ne kii du man ak moom. Mais war naa mën a dóor Mbaye Tine mu daanu, xanaa du ma mbër. Champion la.
War nga mën a dóor Mbaye Tine mu daan, mais da nga ko taxaw jaxaran jàkkaarloo ak moom ne ko dama lay dóor nga daanu. Est-ce que dóor mu daan lu ñuy yóbbaale la wala lan?
Non, du lu ñuy yóbbaale, lu ñuy entraîner rek ànd ak gëm-gëm, xam li ngay def bu baax. Ñun xam nañ fi ñuy dóor, xam nañ kañ lañ fa war a dóor. Waaw.
Kon yaakaar naa ne instant yàkkut si yéen a ngi liggéey ci loolu. Mbaye xeer nan lay waajee combat bi?
Loolu du ma ci liggéey de, comme di liggéey ay boxe ak yii. Combat bi du combat ay boxe sax. Xeex mën na cee ñëw nii rek parce que dafa am lu mu yaakaar te ñi ko yaakaaroon ñëpp seen yaakaar da leen nax. Mooy que ne moo dàq bëre, moom loolu la yaakaar. Mën naa waat si Yàlla ne Mbaye Tine maa ko dàq bëre.
Yaa ko dàq bëre.
Billaahi. Xam nga la ma tax ma wax la loolu? Man bëri naa ak ay champion yu bëri yoo xam te ne ba may bëri ak ñoom cuune lañ ma defoon. Jàppoon nañ ne buñ jàppantee ñoo may daan si bëre. Te ñoo ñëpp si bëri laa leen daanee. Man dama daan ay mbër yu mën a bëre si bëre. Te Yàlla xam na ne ñi ñuy wax dañoo mën a bëre, ku ma si doon kontaagal boo ñibbee di nga ne Xeeru Ngor xaw ma woon ni la mel. Maa leen dàq bëre fuuf.
Yaa leen dàq bëre.
Fuuf bokkul sax.
Mais est-ce que adversaire bi ak yooyu benn la?
Mais xam nga rek mooy loolu quoi. Adversaire yi moom lu Yàlla xam doy na rek. Billaahi.
Mais dama léegi ci say biir wax nga ne sa bët teggi woon nga ko ci nga xamante ne mooy Mbaye Tine. Ñeneen nga waroon bëreel, mais bu dul woon Mbaye Tine, yow sa potentiel adversaire ñan la woon bu dul Mbaye Tine?
Non, xam nga tey làmb ki ngay bëgg yow ak ki lay bëgg chaque jour du doon benn quoi. Am na ñeneen ñu ma doon proposé, xam nga du ma bëgguma sax tudd seen tur parce que ñi yëpp am nañ ay combat. Mais xam nga rek comme li ñuy wax, làmb moom liggéey lañ ko def ñun. Te kuy liggéey aussi da ngay def li liggéey bi laaj rek mooy bëre. Comprendre nga? Am na ñu bari ñu ñu woo, dem nañ xool lu gën a nooy Xeeru Ngor. Am nañ droit uti lu gën a nooy Xeeru Ngor, mais liñ jël ëppul Xeeru Ngor palmarès, gënu koo def dara ci làmb, ëpp ko tur. Man ren gii si booy yi gën a prouvé si làmb laa bokk. Ren ñaari sortie laa def, daan Koña, wëlbatiku daan Paul bu daaru si benn saison. Donc dama prouvé ren.
Da nga prouvé.
Waaw.
Mais avant boobu at yow kan nga bëggoon a bëreer? Parce que dégg naa ci sa biir wax nga ne ki nga bëggoon bëreer jëli na koo xam ni ëpp la tur ci làmb, ëpp la kii.
Non, du kenn, ñu bari la. Promoteur bi maanaam làmba ji du promoteur bi sax moo ko waroon tëgg, beneen promoteur moo toppoon su man suma combat bëggoon ko tëgg trop. Xam nga di proposer mbër buñ proposé bu ma woowee ne man léegi nag waxal yow koo bëgg, su ma ko limalee bu leen woowee ñu naan ay am nañ mbër yoo xam te ne dama leen jéppi sax. Parce que ku taxaw naan ay man sama kanam bu ñu may dóor ay millions moo tax ñu may dóor, te yow nga opté bëri dóor. Nga ne góor Yàlla nga. Man loolu mënuma ko comprendre.
Maanaam gars yi kuy dem bay bëreeg Xeeru Ngor dan la wala fay lu ko jar parce que Xeeru Ngor xeex bi.
Non.
Est-ce que nekkul xeex boobu la gars yi di daw ci moom?
Ban xeex? Bëre dóor lañ opté. Bu doon bëre simple la kenn du la dóor. Man nag kaay ma wax la de, mën naa jàppanteeg ñoom bëre mais du ma ko def de, damay xeexaale ak ñoom parce que bëre dóor lañ wax. Ku ma si jàpp bu ma la mënee daan sax dinaa la duma par door laa daan pour nga xam du ma sa morom.
Mais xeeru tax mu bëgg xeex bi?
Ah mais parce que loolu si lañ dañ si juddu rek, ñun si tefes gi dañ juddoo Ngor.
Gis nañ sax sa diggante ki nga xam ne mooy Koña, da nga bëggoon xeex mais combat bi dafa gaaw.
Ñi ma bëreel ñëpp ñi ma si bëgg a xeexal du may mujj xeex ak ñoom parce que buñ jëlee benn coup rek dañuy daw yooru say ñëw ama jébbalu parce que peut-être buñ taxawee day gën a metti te man mën naa di xeex tey ba suba. Barke Alxuraan mën naa taxaw di xeex tey ba suba.
Am nga condition boobu.
Billaay wallaay talaay.
Mais yaa ngi daje xale bu sawar.
Mbaye Tine moo ma mag. Wallaahi moo ma mag.
Mbaye Tine est moo la mag?
Barke Seydina Mouhamed, Mbaye Tine moo ma mag.
Mbaa loolu du la nax?
Non, maanaam boo ne xale la te mu mag ma, man mii gën a nekk tout tànk man da Non, mais comme moom bu sañee nekk xale moom di bay jëf si yaramam wala muy ñeme lu xottaku.
Ñaar seen magante du magante yooyu.
Man mi ko gën a nekk xale gën kaa dof fuuf, man laa war a def. Maa ko gën a dof 100 yoon, bu ñu doon dof di tàllal damay dof fii ba Tamba, moom du yegg Thiès.
Looy wax nii?
Billaay wallaay.
Ah Mbaye Tine waajal, dégg nga sa adversaire bi mu wax Xeeru Ngor, nee na boo dofee benn moom dof na 15 mbaa lu ko romb di dem. Kon préparé te xam ne Xeeru Ngor mi kat ni ma ko déggee mi wax ni caaxaanut, waaye yow it kenn du yow ndax xeer man dugg nga dugg ci Mbaye Tine sax daf ma jaaxal.
Est-ce que waroo woon jël beneen yoon, Mbaye?
Non, Mbaye Tine adversaire la rek comme adversaire yi, mais balaa ñuy xam ne du ma moom ñu bëre ba pare. Dinaa la ko, maa koy wax fii, dinaa la ko waxaat bu jour waa su ma bëree ba pare, dawal dugg si géew bi, tàllal ma micro.
Ah.
Waaw, di nga ne man lii nga waxoon ak lii ma gis bokkuñu. Yaram yi bokkul, bind yi bokkul, doole yi bokkul, xam-xam yi bokkul.
Mais ndaama la ak njool. Combat bu yàggee, est-ce que dina arranger njool bi?
Kan man? Mën naa bëre ba ginnaaw suba, mais du ma ko def parce que moom loolu lay def, ay jàppante di puusante. Mbaye Tine du ma jàppanteeg moom di puusanteeg moom di ñu may yeb de. Man mosuma bëre 5 minutes.
Waaye ay fu ma ko gis mi entraîné.
Bu ko neexee na dem Màkka sax di lekk tàndarma foofu.
Màkka mel mi.
Sa biir néeg boo fa nekkee bëgg a entraîné, da ngay entraîné.
Mais fi ma ko gis dafa garaaw.
Non, loolu du ci dara. Mbaye Tine mënoo entraîné bopp ma doole, mënut a ne. Mënut a nekk ci àdduna.
Sa digganteeg waa Ngor.
Waaw, waa Ngor la ma leen daan defal rek laa leen di defal de, parce que man moom ku dem bañ di la wooyee le géant du Cap Vert moom, maanaam wàccoo nga ak ñi nga xamante ne ñoom nga amel dara. Man maa desee ak ñoom, ñoom wàccoo nañoo ak man.
Wàccoo nañoo ak yow.
Waaw, parce que koo xamante ne boo xewlee gars yi ñëw taxaw la, boo tourné gis leen, ñooñu moom da ngay def li nga war a def rek.
Mais Mbaye neen moo la ëpp mbooloo de, stade ba la fay xew moo koy def.
Non, Mbaye Tine loolu làmba koy tontu. Mbaye Tine li ma jënd si li may jënd si ay billets, bu ko jëndee du bëre ji, du préparé.
Mais nee na bu say supporter bu ñu yéexee ñëw tuuti duñu am place, duñu am fu ñu.
Moom mën naa dëkk géej, waaye moom ma dëkk fii Ngor gii nga xam ne da ngay dox fay 100 francs fii ñuy wàcc stade, moom mu may gën, mu may jiit stade wala mu ma fay ëppale dara.
Mais moo la gën a jege stade bi.
Non, géej waaye nu mu gën a jege fii. Ak Waaw.
Lamb ji Iba Mar la.
Géej waaye yow dañuy xaar ñoom buñ xeful sax, buñ ñëwee booy dañ leen neutraliser, duñ dugg stade bi de. Bu ay booyam yooyu buñ réglé wul booy buñ ñëwee
Mais ñoom nee nañ bu jaree fanaani stade dañuy fanaani. Parce que nee na lim nar a jënd ci ay billets, Modou Baye Fall du mer.
Mbaye Tine mosut a jënd lu ëpp trois blocs. Mosu kaa jënd si làmbam si àddunaam.
Mais keroog da wax naa yow ne la boo waxee léegi ma génne la 500 000 teg.
Non, ay génne 500 000 détail la te mënoo jënd billet 1 million, daa am sens.
Doy na waar.
Waaye yow Mbaye Tine man mën naa ko jënd moom.
Mën nga jënd Mbaye Tine?
Mën naa ko jënd ak li mu am.
Mais kon doo ko jàppale ci combat bi, loo koy jox Combat bi?
ko? La guerre c'est la guerre. Foo ma sa gis kuy jàppale ennemi.
Yéen ñaar du ngay ay adversaire ngeen.
Waaye yow Sénégal ñaata habitant lañ?
17 millions.
17 millions, ku la si taamu bëgg laa toroxal du sa noonu.
Ngay wax.
Balaa nga may toroxal ma toroxal la nga naa ma nii.
Ah Mbaye.
Waaye yow.
Mbaye, dégg nga li xeer wax.
17 millions, 17 millions personnes, ku la si taamu bàyyi ñëpp, am na lu mu bëgg ci yow.
Am na lu mu bëgg ci yow.
Waaye yow balaa nga ko ma koy def ma def la ko.
Balaa mu la koy def nga def ko.
Waaw, bu jeexee nag mën naa ko jàppale.
Lan nga yóbbante Mbaye Tine, loo koy wax?
Na waaj rek te xam ne li muy wax noonu na ko bëre de. Parce que xam nga tamit taxaw nit ñi di si signature, nit ñi taxaw nga yuuxu waat ne naa def nangam, waat si Yàlla ne doo arrière. Bu jour ba ñëwee nga arrière rek, jéppi nañ la.
Mais lamb yi mu ko wax yëpp arrière de.
Waaw, bii na ko def ngir Yàlla ak yonente. Mbaye Tine da ngay doo arrière ngir Yàlla ak yonente. Bu arbitre sifflé bul arrière. Foo nekk dama la fay fekk par force. Lii am ci làmb ji maa koy def.
Bu bëree.
Su da lu bëre.
Bu xeexee.
Du xeex.
Ah xeer yow nga bëgg a nangu bis bi ci moom.
Waaw yow Mbaye Tine dafa xamul te balaa muy xam làmb ji jàlla. Billaay Mbaye Tine xamuma.
Da nga bëgg a wax yow daal yaay diriger combat bi.
Daf ma réere moo tax daf ma umpale. Xay laa buy màgg. Am lu ma manqué woon ci làmb ma di ko am. Daa am loo xamante ne dama manqué woon ci làmb te dama ko am jamono yi.
Da nga ko am.
Waaw.
Mooy lan?
Doole.
Da nga am doole.
Waaw.
Yëg nga ko.
Wallaahi. Dama doon manqué doole su may combat, mais jamono yi damay am doole. Dootuma bëree mbër mu ma doole. Te Mbaye Tine bu jour waa buñ suma ko ba dongali. Ñaan rek moom dinañ ne ko tëddal.
Dinañ na ko tëddal.
Balaa mu lay rey.
Badou, loolu doy na waar. Mbaye Tine kon waajal loo mën a waaj, loo waajoon benn waajaat ko fukk te xam ni waaj ni ma ko déggee muy waxee nii, ah lamb bi yéen ñaar seen diggante du yomb, sa diggante ak waa écurie bi.
Non, xam nga rek écurie yi moom dama leen di ñaanal rek, ñaanal suma boo yëpp, parce que xam nga tamit nga nekk tout tànk ne tëdd fi lu écurie dafa metti quoi. Ñun ay tout tànk lañ, Yàlla na tooñ ñu nekk tëdd fi lu écurie bi. Am ay booy yu nekk suñu ginnaaw bu mel ne ay Siteu bu Ngor, ay Fëgala bu Ngor, ay Birigal, ay Liiru Jaan, xam nga boo limee juum, ay fils de Ibou RTS, boo yëpp nekk suñu ginnaaw. Bu ñu xewlee ñoom ñëpp ñu taxawuñu, keneen ku si xewlee tamit ñëpp taxawu la. Donc loolu sant Yàlla la rek.
Mais Ngor nag ay combat yu métti lan am ren. Siteu bu Ngor digganteem ak Bébé Bismi.
Boobu xaay na. Xaay na.
Xaay na. Seeti naa Bébé de li ma wax.
Waaw. Xam nga tamit kuñ dékk micro am nga duraa wax parce que ki ngay waxal newu fa.
Mais nee na la fay xew moom it moom moo koy def seen digganteem ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor du bëre, du xeex, du mobiliser, du def dara. Te waa Ngor ku yëngal mu ngi sa kaw moom it.
Ah, waa Soleil Levant xaw ma.
Bu dee mën na leen a gis di ànd ak ñoom tamit dina ci baax de, mooy ñoom Saaneex ak ñooñu.
Pour kan di ànd ak ñoom?
Moom Bébé Bismi.
Lu tax loolu théâtre kat la.
Waaw, bu taxawee wax loolu day théâtre. Non, day théâtre.
Bébé fi mu ko teg ci entraînement la ko teg de.
Xale bi si entraînement la ko teg moom tamit. Na bàyyi loolu. Am na combat de, bu yaakaar ne amul combat mu ngi nax boppam de. Xale bi lakkantaan la.
Lay wax ni.
Billaay wallaay, ñun ñi nekk ak moom xam nañ ko.
Fu mu nekk yéen ñaar a ngi gisante.
Non, booy bi voyagé na, uti na doole.
Ala voyagé.
Booy bi génn réew mi, daa bokk ak gaay.
Adversaire bee doy noonu.
Non, doyul noonu, lam moo doy noonu si moom. Xam nga boo nekkee
Adversaire bi la am na fi façon combat bu ne voyagé wul, am Bébé Bismi di voyagé.
C'est que xam nga tey lan moo gën a neex nga nekk tout tànk nekk ci yoon. Am lu topp sa ginnaaw loo xamante dafa rëy, nga xam responsabilité boobu. Booy bi loolu la ko Yàlla na too.
Moo tax mu voyagé.
Am na lu topp si ginnaawam te moom xam na ban responsabilité moo nekk ci kawam. Kuñ dul xaar nag doo xaaree.
Doo xaaree.
Waaw. Moom am na lu ko bés bi jaral. Ba bis bu yaakaar ne bés bi moom la jaral, nax na boppam. Su yaakaar ne moom moo gën a bëgg a bés bi, nax na boppam. Bu jour ba bu ñëwee, bu moytul dina xeex sax ak ñi nga xamante ne bokkuñu si làmba ji de.
Bokkuñ ci làmb ji.
Waaw.
Mais waa Ngor de dañuy sot, waa Ngor ak waa Yoff moom soo daanee seen mbër day mel ni àdduna bu tukki. Lu tax loolu?
Non, waruñoo daanu.
Dañoo bañ defet.
Non, bëgguñu ko.
Lu tax loolu? Te daan ak daanoo ànd.
Maanaam lébu moo Lébu moo bañ gàcce.
Ndeysaan.
Lébu dafa bañ gàcce.
Mais jour boobu ñaari lébu la nag. Looloo ma jaaxal.
Waaw, mais am na original, am pire. Pire mën nañ koo rax, mais original.
Mais keroog ba ma seeti jee ay Bébé Bismi fi mu àgg ca ndox mi.
Pour fay.
Damaa tiit pour man sax émission bi du am.
Pour fay.
Waaw.
Buñ demoon géej léegi ma féyee la aller retour île bi.
Lay wax ni.
Siteu bu ñëwee mën na la féyal ba sa ginnaaw île ba fële. Ñu juddoo si ndox mi, ay féy day problème.
Ndeysaan.
Doomu jën ndox du ko rey.
Sa grand tam am combat bu mag digganteem ak Bulldozer.
Caatu Yoff.
Caatu Yoff.
Non, Caatu Yoff day am ndam. Kooku du woye woye de.
Waaw. Waaw Badou, dégg nga noonu.
Parce que Lamb yooyu dafa am loo xamante ne man suma wàll la ci man.
Waa Ngor. Diggante Bulldozer ak Caatu Yoff.
Waaw.
Da nga ci am wàll.
Waaw.
Wàll bu mel
Man maa war na bëre Bulldozer.
Yaa war.
Mu daw avance bi dem jël Caatu Yoff.
Naka jekk ki muy waxal xamoon naa ko, mais dama bañoon tudd tur. Sa diggante Bulldozer nga bëggoon mu wiiri dem jël sa mag.
Tapet la. Du dara.
Bulldozer tapet la.
Mais dina xam ne caata gën a weex ñëpp. Parce que Serigne Touba.
Est-ce que xam nga Bulldozer?
Waaw, Bulldozer ki ko daan maa ko daan.
Mooy kan?
Bac Seras numéro 2. Maa ko jàpp bëriloo ko ba ñëpp weddi ma daan ko. Ku daan ki la daan dalaa faale.
Daan ki la daan faalewu la, mais loolu yàgg na de xeer.
Waaye mais tamit làmb yàgg la ak màgg, ñun léegi lañ gën a màgg sax ka bi ñuy daan kooku.
Mais Bulldozer tam seeti naa ko li mu wax.
Waaw.
Waaw.
Non, c'est que xam nga moom mbëri
na fi daan gin bu Yoff.
C'est que xam nga mbëri des fois dafa bari ñoom te dañuy théâtre, man xaw ma dañuy lëlëwle, man xaw ma du ñuy def quoi. Parce que maa ngi seetaan mu naan maa daax a bëri Caatu Yoff, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko ëpp fit, dafa wérul rek.
Te nee na amul jabar, amul doom, xale bu ndaw la, dara jugagul ci moom.
Waaw, yow doo ñu bàyyi borom jabar rek ñoo fi duma ñi amul jabar fii, loolu dafa compter. Affaire bi duy jabar de, affaire bi liggéey la.
Mais xeer am na jabar.
Aw ma dara.
Am nga xale.
Aw ma dara.
Amoo gel.
Waaye kenn na bu ma man suma ñaawaay bi man damaa normal.
Dégg man sama ñaawaay bi.
Man ñaaw naa, aw ma xaalis.
Dégg naa vacance bu neex nga def.
Wallahi taluma ko. Barke Seydina su ma vacances ñi ma àndal dañ may rendi. Man dafa am foo xamante man làmb dama si war a waxuma ay millions, ay milliards dama ko si war a am. Parce que lu ñu wut si mbër mu ngi ci man, kon waruma caaxaane loolu. Ay kilifa si làmb dañuy toog naan Xeeru Ngor mii bu amee jàppale lu ne mën na ko am ci làmb. Wax yooyu ñuy wax suuf dama war a jëf lu tax ñu koy wax ci kaw ñëpp di ko dégg. Parce que booy xool ci man mbër da nga koy gis. Su ma ko da ngay gis ci man mbër, su ma doxee da nga koy gis ci man, su ma jëfee da nga koy gis ci man. Mën naa bëre, mën naa xeex, la moo des liggéey.
Ay bu tentee ba ñëw.
Bu ma tentee ba damaa nar a tente nii sax, mais damay bàyyi ba ci kanam tuuti parce que su ma tenteelee bu ko jëmm ji gisee day gaañu gaañulu.
Day gaañu gaañu, day blessé blessé.
Loolu laay bañ.
Looy wax ni?
Billaahi.
Lan ngay wax waa Ngor, lan nga leen di dig?
Non, waa Ngor di leen wax ne nañ ñëw rek le 15 incha allah. Yee am na suma benn booy bu si bëre birigal bu Ngor dina si bëre waale. Xam nga di wax ne événement la rek comme événement yi fi daan jaar. Waaw, te ñun moom buñ takkee ngembali ba weexal bopp bi beneen doomu aadama la ñuy gis. Waaw, nag gars yi ñëw, buñ ñëwee ñu tuus tuus lu neex, ku dàq tuus nag waaw.
Ku dàq tuus.
Waaw, naka Yàlla gën a yombalal ndam li.
Waa Géejawaay ku leen xam-xam leen.
Ma ne ku dàq tuus yaa naka suñu borom gën a yombalal ndam li.
Mbaaru xeer daa nar a indi lu bees.
Man saa yu may ñëw stade day toj. Man li ma yor, copié wu ma si kenn di collé.
Yaa créer sa
Li ma yor si paquet la jóge te maa ko moom. Billaay wallaay.
Mbaa yaa raw daam seen.
2017 ba léegi maa ngi koy bàkkoo, saa yoo ma ko bàkkoo ñu yaakaar tey la génn. Loolu dafa neex te ku ma gis nga tëgg ko dama la yóbbu gendarmerie. Billaay wallaay maa ko moom.
Nga am droit de
Doo dox fen ba gis ku ko tëgg.
Yow rek.
Ngor gi rek nga koy dégg.
Ku ko tëgg ma yóbbu la gendarmerie, suma alal la. Bu jour ba nag moom na waaj, bu dee ne déggul na dem répété.
Tuusu Balla Gaye bi lay indi.
Waaw, tuusu Balla Gaye, Balla Gaye moom.
Bii toj jamono ji.
Boobu Balla Gaye moomu ko.
Ah.
Moomu ko de, Lat Joor ko moom.
Lat Joor doomu géej.
Waaw, ñu wax ñun si làmb nag, kon bu la tuusu Balla Gaye bi.
Waaw, mais Lat Joor doomu géej.
moom bokkul écurie Balla Gaye sax, na indi bu Lac de Guiers. Xam naa ne du saf xorom.
Ndax lan?
Ah, dégguñu.
Lac de Guiers dafa ñàkk xorom.
Non, maanaam dégguñu, dañoo déggul.
Kii nag mi ngi dépassé waa Géejawaay Badou.
Non, dañoo déggul. Xam nga ku déggul déggul. Lac de Guiers déggul, moom déggul, ñi muy àndal dégguñu. Amuñu déggul, bu ñu bëggee bàkku day metti.
Day metti.
Waaw, parce que répétition yi foog ñu répété un mois, te instant làmb yi desul un mois.
Mais le monument nag yóbbante na ma ci yow de. Nee na ma loo mën a waaj na nga ko waaj. Te xam ne xale bi day daan.
Quel monument?
Liiru Jaan.
Liiru Jaan moom xam na bu baax a baax.
Monument Géejawaay boobu.
Tafa Buuju bu Balla Gaye. Maa jël drapeau bi passé. Liiru moom ma jox drapeau bi.
Moo la ko jox.
Nee na ma booy di nga fi rey nit si stade bi.
Liiroo la wax loolu.
Billaay wallaay, mu ne booy bii dina rey nit.
Ba pare jox la booyam.
Kon moom xam na bu baax.
En tout cas nee na ma du yomb de.
Dóor yu métti yi ma dóor pour bu daaru, dana ma booy yow di nga fi rey nit bi may jox drapeau bi, yow doo nit.
Mais xeer, est-ce que doo wàññi dóor yi?
Du ma ko wàññi de. C'est que am na ñoo xamante ne foog nga duma leen, parce que làmmiñ wu rëy boo ko amee foog ñu wan la ne la affaire bi du làmmiñ. Mbaye Tine dafa rëy làmmiñ. Départ guñ sax muy yuuxu di waat naan ma ay maa la ëpp ñaan, maa la ëpp ak lii, maa la ëpp lee. Làmb day ay ëpp ñaan ak yooyu ñu koy fay di ñu fay.
Doy na waar.
Ah, ngay taxaw naan fi nga yaakaar maa la fa ëppale. Nit ki da nga kaa mën a ëppale ci mbokkam bu mbokkal deret.
Doy na waar.
Ah, am na ñoo xamante ne maanaam bu ko waxee tudd turu jàmbur, ay maara naan diw doo dem ci moom, ay diw nangam, maanaam yooyu dañ koo dépassé. Ñun làmb yaakaaruñu si mystique, xorom la si cin rek dañ koy sàppalee, mais ñun suñu doole la ñuy entraîné ba wow koŋ ak suñu xam-xam, suñu fit nag du ñu reculer doomu aadama. Barke alxuraanul karim, làmb ba làmb daj du ma si reculer doomu aadama virgule. Waxuma la Mbaye Tine de, doomu aadama ci làmb du ma la reculer virgule.
Ak ku mu mën a doon.
Billaay wallaay, loolu gars yi ci làmb xam nañ ko ci man.
Fan nga teg sa bët ci làmb yow?
Man dama war a nekk roi des arènes, man futur laa. Man futur laa, loolu dara mënu koo dindi. Bu Yàlla mayee bakken bii di dem, may yaram wér-gi yaram, dama koy doon.
Mais man fit gi ci xeer moo ma jaaxal.
Waaw, mais góor fit moo tax ñu koy wax. Góor bu amul fit na xool leneen. Man su ma demee bay lox loxi wala may def nii di xel ñaar nii, mën naa xaru. Man mën naa ne ñi ma daan ñëpp fit bu bari moo tax ñu may daan ñëw dof doflu. Sama benn grand bu baax maa ngi koy nuyu au passage, Issa Pouye, dañoo mos a booleeg moom am benn affaire bu ñu doon lijjanti, mais ma ko wooyee mu ne ma booy ñi lay daan ñëpp ñeme gu bari moo tax ñu lay daan.
Issa Pouye man mel mi ma xam.
Waaw.
Bu caaree.
Waaw, mu ne ma booy ñi lay daan ñëpp ñeme gu bari moo tax ñu lay daan. Del jékki saay mel ni ko ragal say adversaire, parce que booy yow booy bëree ni ngay bëree dafa metti. Mais dama koy bëgg de, mais du mën a ne.
Doo ko mën. Doo mën tricher.
Pour di ñëw di dem ay saako yu gauche wala droite. Man bu arbitre sifflé rek bombay na tàkk.
Gis nañ ko sa diggante ki nga xam ne mooy Koña. Kàddu gu mujj.
Koña sax dóoru ma ko, kii laa gën a dóor, Paul bu daaru.
Paul bu daaru, yéen ñaar seen combat metti na.
Non, Paul bu daaru loolu.
Ana nga ko mere woon?
Comme mbaytin la rek. Waaw, parce que xam nga man boo ma wax loo boo ma waxalee lu ma neexul, bu arbitre sifflé di nga def lu la neexul yow.
Dernière kàddu bi lan la?
Waaw, dernière kàddu ji mooy di waxaat mbaytin nekk na waaj waajal de, loo mën a waaj waaj ko. Bu dee sa doole daa manqué wuti ko. Bu dee xeex bi normal jéem koo jubanti, sa garde bi na aju si kaw, sinon say ngam yëpp laay damm, lu leer laa la wax. Te boo jàppantee man dinaa la bëriloo ba ngay yuut, maa la dàq bëri 100 yoon. Te bu ma la jàppee si ngemb dinaa la daan jël bu lay bett, barke alxuraan. Di la wax ne bàyyi loolu xel bu baax a baax, ki ngay bëreel du cuune. Yee di wax ne tamit waaw, waa Ngor na ñëpp ñëw jàpp si bés bi. Sama papa docteur Niang borom suma assistance nga xamante ne maanaam suma lépp moom la. Yee di ko wax ne bu mu def lu raw li mu daan def, parce que li may defal dafa metti quoi. Xale laa nekk si yoon, saa yu may bëre ay trois fois saison yi mu lay may ay 500 000, ay 600 000 par combat, di la defaral ay 30 blouson, ay t-shirt, dafa metti. Yee na def na yem foofu rek, parce que intention yu ma gis dafa bëgg a def lu ëpp loolu. Te maanaam xama rek nit bu lay jàppale tamit des fois da ngay am yërmande si ki lay jàppale quoi. Xam nga di ko wax na def li mu daan def rek, ñun métti lu ñu affaire bi. Xam nga di wax ñëpp tamit ñi nga xamante ne dañ ma daan jàppale, ku mel ni Baye Boris, ku mel ni Karim Ndiaye, xam nga ku mel ni Tara, xam nga ku mel ni Mara Kane, xam nga ku mel ni monsieur le maire Magay Ndiaye, xam nga Baye Seyna mi nga xamante ne moom moo géré wàllu sport bi, xam nga di leen wax ne ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp si, xam nga parce que ñun tamit amuñu lu dul ñoom. Xam nga di wax Damay gërëm koo xamante ne kenn la ci man, benn grand bam te ne mu jëlee drapeau ba léegi loxoom génnu ci man, muy Dev Life. Waaw, borom làmb diaspora. Maa jëloon trophée, mais bi ma ko jëlee ba léegi amul événement buy am te xaalisam du ma ko lekk. Màggal gi mujj rek moo ma envoyé passe te defal na ko ñu bari. Dama koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex. Di la bëggee, di bëggee tamit Assane Ndiaye, borom Bawol production. Li tax ma koy bëggee, moom xam na ko, man xam naa ko, suñu borom xam na ko. Xam nga, maanaam dafa bokk ci ñi nga xamante ne ñoo ma génne ci làmb. Waaw, c'est bërël suma deuxième combat moo ko tëgg, suma combat Koña moo ko tëgg, te ku participer sa carrière rek bokk na ci yow. Yee, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, di leen bëggee yéen tamit, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla site bi dem ba toll foo xamante ne ñëpp koy waxtaan ci àdduna. Waaw, fu xamante ne maanaam bët yeggu fa sax, yàlla na fa yegg. Sunu borom mën na loolu, yàlla na ko def. Xam nga, di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan ci Ngor. Xam nga, di bëggee suma copains yi ma toogal nii, yu mel ni ay Baye Sall, xam nga, ay Aliou Bey Mbaw, xam nga, l'international Makaay, suma gars yëpp, di bëggee criminels yi, les premiers cadavres, ñi nga xamante ne su ma sonnee gestu gis leen, su ma xiifee gestu gis leen, maanaam lu ma nekk suba ba ngoon ñu ngi si, ñooy suma Macky Sall la. Yee, parce que bu ma amee combat, balaa kenn di ma may 100 francs, ñoom ñooy njëkk a jël seen ay 100 francs, 100 francs jox ma. Yee, bu dul woon ñoom du ma yegg si fii tey ba nit di ma xool. Waaw, mais di wax ne lépp lu ñu def ci làmb rek, am nañ intention def lu ko ëpp, mais loolu jàppale moo koy def. Nañu gars yi taxawu, lépp lu mbër di am, am nañ ko, nañu gars yi taxawu. Bu ñu taxawoo, lépp lu ñu bëgg ci làmb mën nañ ko fi indi. Yee, di ñaanal boo yëpp tamit jàmm, di ñaanal Siteu bu Ngor suñu borom defal ko ndam, ñaanal Fëgala bu Ngor suñu borom defal ko ndam, xam nga, di ñaanal Brigal aussi suñu borom defal ko ndam. Ñi amul combat aussi may di ñaanal Yàlla def may leen ay combat, xam nga. Waaw, yaa ma gën a xam. Di bëggee ñëpp, di nuyu àdduna, di bëggee sama papa Matar Ndiaye. Yee, tawfeex.
Jaa ngeen jëf gars yi, gis ngeen tey li leen leen indiloon. Tey ñu ngoon fii ci Ngor, toog ak xale bi nga xam ne nee na leen dafa marqué empreinte dem ci làmb, Xeeru Ngor. Mu war a daje xale bi ñu naan Mbaye Tine numéro 2 le 15 octobre fële ca stade Iba Mar Diop. Momo Production tëgg ko. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu tal ko te fekkee ko incha Allah. Ñi béggawaat ñëpp, di siyaaraat ñëpp, di béggee sama caméraman Badou, di wax ni liggéey bu jaar yoon moom la, di nuyu sama jigéen pël bu rafet, di ko siyaar bu baax, di nuyu bu baax Ahmed Dikko ndeysaan, borom Padoa, borom tuba yu rafet yi. Képp ku bëgg tuba yu rafet, fekk ko foofu ca Padoa, mu def ak yow yu baax. Bala Samb moom it, borom tiset yu rafet yi fële ca Colobane, doomu ndey jiili. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen joxaat dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaa ngeen jëf.